Première sëy bi am nga fa doom, nga bàyyi doom ji. Deuxième bi nga amaat fa doom, bàyyi doom ji. Troisième sëy bi nga amaat fa doom, bàyyi doom ji. Quatrième sëy nga amaat fa doom, bàyyi doom ji. Cinquième bi nga amaat fa doom, bàyyi doom bi. Fépp wër nga ko, fépp foo sëy nga am fa doom, bàyyi doom ji. Kon wër nga fépp, dajal nga. Amul benn situation bu yàgg ci àdduna. Li ñuy gis tey, bu subaa mu soppeeku. Nit bu décider pour souffrir ci àddunam, ci moom la jóge. Dama ni nit bu décider di souffrir ci àddunam bi yépp, ci moom la. Yàlla def na ne am na temps boo xamante ni pour souffrir la, am na temps boo xamante ni pour reetaan ak dund dund gu baax. Li may ñëw wax nii pour jigéen ñi la, jigéen ñi laa ñëw pour wax ak ñoom. Yàlla jox na la jëkkër, mais amoo confiance ci moom. Yow nga bëgg dund dund boo xamante ni dund gu yomb, looloo tax nga demander divorce. Nga divorce dem xooli keneen. Ki nga xool nga foone moo gën sa jëkkër, foofu da fa toog, da ngay mujjee divorce, demaat sa yoon. Te sa jëkkër bi nga njëkk a tasal jëlaat na keneen, kooku am na confiance ci moom, moom mu toog nekk ci kooku. Sa jëkkër ñi nga njëkk a bàyyi, Yàlla soppi dundam, dundam nekkaat dund gu neex. Yow nga tal rek di fëgg buntoo buntu. Boo nekkee góor bi tey nga tas ak moom, suba nga demaat ak keneen tas ak moom, ginnaaw suba nga demaat ak keneen tas ak moom. Sa jëkkër Yàlla defaraat dundam ba mu am dund goo xamante ni dund ko kawe. Temps bi Yàlla defoon ci moom pour souffrir, temps boobu jeex na. Léegi moom mu ngi dund dundam, dund gu neex, dund gu kawe. Bu doon temps boobu nekk nga ak sa jëkkër, am confiance ci moom, li metti li nga toog muñ ko, kon heure bi lu neex li danga koy daal di fekke ci sa jëkkër. Kon tey jii foo taxaw di nga ndamu ne sa première jëkkër, sa jëkkër gi nga nekkal rek, moom rek moo mës a gis say cër. Waaye tey jii yàq nga sa àdduna, ndax góor ñu bari gis nañu say cër. Ndax tey boo demee kii, bu subaa nga tas ak moom dem ak keneen. Góor ñu bari gis nañu say cër. Kon yow amatoo valeur ci biir dëkk bi. Première sëy bi am nga fa doom, nga bàyyi doom ji. Deuxième bi nga amaat fa doom, bàyyi doom ji. Troisième sëy bi nga amaat fa doom, bàyyi doom ji. Quatrième sëy nga amaat fa doom, bàyyi doom ji. Cinquième bi nga amaat fa doom, bàyyi doom bi. Fépp wër nga ko, fépp foo sëy nga am fa doom, bàyyi doom ji. Kon wër nga fépp, dajal nga. Problème bi fan la? Yow bëggoo souffrir, bëggoo souffrir ci sa wàllu bopp, souffrir ci boppam bëggoo ko. Tey jii wax ma, yaa ngi ci souffrance wala nekkoo ci souffrance? Tey jii bu ma leen di wax, amoo leen temps déglu vidéo bi ba mu jeex. Da ngeen koy déglu tuuti, tàmbale di ma saaga, di ma lancer saaga ci commentaire yi, au lieu que ngeen jël li ma def noonu ngeen déglu ko ba mu jeex, ndax dama leen di dimbali. Déedéet, da ngeen koy jàppee ay saaga rek, di ma saaga rek. Problème bi lan la? Du nit moo ñëw yóbbu la ci sëriñ, sëriñtu la. Déedéet, problème bi yow la, ndax nangu woo toog ci néegu sëy. Bu mettee nga toog ànd ak sa jëkkër mu metti, bu neexee ngeen ànd. Souffrir boobu moom nga fa narul xaar. Looloo tax doo toog fenn. Foo dem rek di nga tas, demaat feneen. Nga defe ne foofu dina ne, nga demaat feneen, di wër rek. Temps bu ne am na nawet, am na noor, am na guddi, am na bëccëg, am na naaj, am na sedd. Am na temps pour jiw, am na temps pour góob, am na temps pour jooy, am na temps pour ànd ak mbégte di ree, am na temps pour juddu, am na temps pour dee. Mais yow sa temps ree rek nga bëgg, di ànd ak mbégte chaque jour, waroo jooy, waroo mer, ree rek, ree chaque jour moom nga bëgg. Boo seetaanee vidéo yi, vidéo bi ba mu jeex, Toogal nga yeddaat sa xol, nga xoolaat sa bopp. Xawma ñaata sëy nga amagum. Bu dee 15 sëy, jéema la toog ci 10 bi nga mujje ak juróom bi, bul tasaat, jéema la toog ak moom.